Ay ja doori ko yéene kay groupe des médias ma sampaw laaj nee na majorité lay doon sa Pastef wala cohabitation, dëkkandoo rek, ñaar ñii moo mën a am. Dama ne majorité lay doon ci waa Pastef wala cohabitation. Tribune yéene kaay ni làmb ji sàjj na te ëllëg la ñuy sëgg bëre. Ñu war a des nag di xaar verdict ba, jox majorité waa Pastef wala jox majorité opposition bi wala cohabitation. Lii rek moo mën a am nag. Bougane Gueye Dany ne ëllëg le 17 ñaari mbër moo mën a am laa la wax. Ñaari mbër képp ñoo samp seen ak ndënd. Benn bi moo di mbër mi nga xam ne day dox ci ay fen, wax lu dul dëgg, war a jàkkaarloo beneen mbër mu samp ndëndëm, mu di mbër mi nga xam ne dëgg rek la bëgg, mbër mi nga xam ne dafa sàmm kàddoom laa la wax. Bougane Gueye Dany ne askan wi dañoo dam sonn tay ci ay mensonge laa la wax, wax lu dul dëgg. Njiital Gëm Sa Bopp ne kon le 17 ëllëg un combat entre la vérité et le mensonge. Aminata Assome Diatta moom it jël wàllam ca làmba ja, waaf na de, nee na dama ne yéen électeurs yi, yéen électeurs yi, jox leen ma nopp bu baax bi. Erreur gënut a màgg, dama ne erreur gënut a màgg ci miim réew ngeen jël doole Assemblée nationale jox ko waa Pastef. Loolu uwa la. Thierno Alassane Sall ne ko Aminata may ma, may ma ba dikk. Waaf na ca géew ba, mi ngi ci Tribune yéene kaay. Thierno Alassane Sall mu ngay woo électeurs yi ci làmb ji, nee na dikk leen ëllëg laa la wax, la 17 ngeen dem voté ji, na ñëpp génne. Ministre de l'Intérieur ne ah kay, na ñëpp ñëw dem voté ji laa la wax. Ah kay, waaye ci ak yar, ci ak dal, andi leen jàmm, yóbbu jàmm, voté dem ñibbi, xaar verdict ba. Sud Quotidien ni jarul xeex de, déedéet, jarul xuloo, déedéet, jarul andi ngànnaay, benn ngànnaay ngeen am, mu di seen carte électeur. Sud Quotidien ni à vos cartes, ndax dëgër fi weesuwul ngay battre campagne te jëliwoo sa carte électeur. Te boo leen bëggee dégg-dëgg, diggante Dakar, Thiès, Diourbel, lu ëpp 3 millions ci ay carte électeur ñu ngay xaar seen i borom, kenn jëliwu leen laa la wax. Le Quotidien nii loo leen di xaar, dama ne loo leen di xaar, jëli leen seen i carte électeur, ndax fii mu nekk nii yéen a aye. Gannaaw ba politiciens yi defee seen manin ba noppi, askan wi, yéen électeurs yi, yéen a ci des. La voix au peuple laa la wax. Le Soleil yéene kaay ni bàkk ba jib na gannaaw discours politiciens yi, wax nañoo wax ba am laa si gémmeñ, askan wi yéen a ci des. Ñuy xaar nag ani lan mooy tukkee ci urne yi. Lii Quotidien nii te muy dëgg nag, place aux urnes, 40 li sax benn ñoo am, ñooy xëccoo laa la wax lu toll ci 165, 165 ci ay chaise nag moo teree nelaw sunu candidat yi. Fii mu nekk nii, yéen électeurs yi, yéen ay bañ laa la wax. Les candidats à l'écoute du peuple. Le Peuple quotidien jox kàddu gi Mamadou Lamine Massaly. Waajaa ngay dikkaat ci li war a tax ñu rek sanctionné liste bu waa Pastef. Mamadou Lamine Massaly nii dañoo sonn ci vaari Ousmane Sonko yi laa la wax. Nguur gu toog war a liggéey, teel a wane ak tëleem, dëkkee menacé. Mamadou Lamine Massaly mooy wax de, nee na ci ñett yi daal la ñu yore nguur gi ba fi ñu toll nii: système bi, projet bi, sàcc yi. Système bi, projet yi, sàcc yi. Lii mooy seen discours. Te lii nag tax na réew maa ngi kale kàkk lépp dëgg. Abdou Mbow ci suux saa ni waa Pastef yii, dama ne bu ñu leen téewul dinañ dugal réew mi ci guuta. Laas yéene kaay ne kay waa Pastef seen ëllëg la ñu tayle, dama ne seen ëllëg la ñu tayle. Point Actu nii ñii tayle wu seen ëllëg, tayle ñu seen bopp, te wane seen bopp laa la wax ci campagne ren jii. Jàppal Amadou Ba wane ne dëgg nag ci opposition bi la féete. Bougane Gueye Dany waajaa ngay gën a yokk, dama ne waajaa ngay gën a am got. Ñu ne deete waay gestu Ousmane Sonko mbooloowam. Président Macky Sall dikkul, waaye turam saa su ne ñu ngi ko doon bàkk. Barthélémy Dias borom Dakaaru wane na ne ko neexul ba neex, waaye duma borom Dakaaru rek, maay borom Sénégal laa la wax. Waa dama ne foo leen fàttee maire bu Maabo nag, Aliou Cissé. Bu doon match ñu ne l'homme du match, l'homme de la campagne a ngi, Aliou Cissé, maire bu Maabo, borom xeer ba. Ousmane Sonko ci Walf Quotidien mu ngay daan xaafu de, mu ngay daan xaafooti. Nee na président Macky Sall bi yeboo nga waajal, dama ne bi yeboo nga waajal te xam ne di nga layoo ji laa la wax sa haute cour de justice. Jamono joojee de colonel Cheikh Sarr ma ñu tuddoon ci mbiru Dora Gaye mu ngay sàkk ñu may ko liberté provisoire. 2 minutes pour lire l'essentiel ni damay fàttali rek kàddu yi Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. Yéen ak lu électeurs yi, yéen ñi war a voté ëllëg, Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh mu ngay fàttali, nee na ku jël sab këyit war ko dugal ci urne bi, jiitalal sunu borom, jiitalal sunu borom. Su ko defee di nga xam ne ëllëg lu am sunu boroma. Kon mu ngoog dig la seeni kay, jaa ngi jëf.